Léegi bañ fa andee coowalu Tuuti Mbàkke, dañ ci borosoon rek. Tuuti Mbàkke dafa ñëw si ñoom, dinañ ci jaaraat ñoom parce que keroog dafa guddi woon ba mu leen di jël. Mais dafa mel ni Tuuti Mbàkke dafa dellu dig di laan daf leen di tëjloog da leen di téyeloog yi kenn xamul te moo leen yoreel xaalis. Léegi Plaisir, keroog dafa xawoon guddi, yaa 8000 et quelques personnes. Dañu bëgg nga expliquer ñu sa problème ak Tuuti Mbàkke. Lan moo leen boole ba tey jii di dégg naa woona la ak lan nga si wax loo juum ak keneen après Rama ñëw. Donc ñu déglu attentivement, bisimilah.
Tuuti Mbàkke daf ma yoreel sama 12 674 500 ba pare bëgg ma jaay lu kenn xamul. Moo tax dëkk bi léegi damay wax nit ñi, képp ku ñu yoreel sa xaalis bu yeboo nga takku ba dëgër, ndax sàcc yu am fit ñoo am léegi ci dëkk. Parce que avant da nga doon gis nit ki daf lay jëlal sax.
Léegi baal ma. Yónneewaat ma toto photo Tuuti Mbàkke bi WhatsApp.
Waa xaar.
Waaw, ko génnal WhatsApp parce que keroog dama ne woon dañ koy suturaal, mais comme dem na bay woote digg ak ay cyber naan day plainte ñii te ñii defuñu ko dara, ñii tafuñu photom, génnewuñu audio, dafa amel ñii xaalis te ñii dañoo yor ay preuve da leen amel xaalis.
Yónnee naa la ko Kali.
Merci, dinaa si ñëw. Kon booy plainte, plainte ma man mii, parce que bu taf photo di am maay taf sa photo, bu wax ñëwee maa wax si yow. Mënoo yoral ay say doomu sët, say moromu sët xaalis bu toll si douzaine de millions. Ñu wax tudd rek sa tur, wanewuñ sa photo, wanewuñu yenn preuve, yow nga ëlbatiku nga ne danga leen di plainte parce que dañoo wax si yow. Noo yorale nit xaalis nga ne nit ki du wax si yow?
Ah, moo ma jaaxal.
Waxal sénégalais yi fan la xamel bi commencé, nan la def ba mu yore la xaalis. Maa ngi dugal photom léegi, àdduna xam.
Moom Rama mi moo ma booleeg moom. Ma jaay ko ay ventilo, ma koy jaay ay ventilo ba dernière bi ma ko jaay ci la téye sama 12 674 500 bañ koo fay. Léegi nag depuis le 5 mai 2024 ma ciy topp di ci topp ba tey jii. Mais tey lu mu def lu ma metti mooy dafa jël, xam nga live yi dafa am ñu ko capturé woon. Léegi mu jël capture bi may wax ci benn adjuvant ki yoroon dossier bi dik, mu transféré ko capture bi ne ko déglu li Adja wax ci yow.
Loolu dinañ ci ñëw. Dañoo bëgg parce que am nay sénégalais yu fekkewul lu xew. Nan la def ba yor la 12 millions?
Yu fekkewul
Kañ la njëkk ñëw sa magasin? Fu ngeen xamante? Ku la ko présenté? Ñëwal ci loolu.
Moom Rama Meng mi.
ba après Tey jii dëgg bi lu si ñëw wax.
Moom Rama Meng mi moo ma ko présenté. Mu njëkk a ñëw si man jënd. Bi mu jëndee, au bout de 15 jours mu fay normal. Waaw, bi mu fayee normal daf ma desaloon juste tuuti, mais la plupart fay na ko normal. Mu ñëwaat encore jëndaat si man 50 ventilo, fay ko ci 24 heures. Après mu ñëw benn jour ne ma dama bëgg lépp lu nekk ci sa dépôt comme ventilo nga wax ma. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waa. Ñu rime ko muy 651 cartons di valeur u 15 949 500. Ma woo Rama Meng, ma ne ko Rama, tuuti de nee na dafa bëgg lépp lu ma desi ci ventilo ma jox ko ko, te valeur bi 651 cartons la. Rama ne ma Adja, su doon 3000 cartons sax jox ko, jigéen la te jàmbaar la, comme man ak yow la mel, gende la. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waa. Ma ne ko d'accord. Ay côté 23 heures sax lañ pare chargement bi ndax dafa xawoon a guddee. Mu yóbbu bagage. Mu toog, dégguma ko, dégguma ko, dégguma ko, parce que lu ñu waxante woon mooy moom dafa am commande am. Waxante wuñu woon dépôt vente, waxante wuñu woon ne daf may quoi. Dafa am commande am, ma jox ko mu dem yóbbul kooku, indil ma sama xaalis. Loolu lañ waxante woon. Rangu la daal, rangu. Léegi bi ma toogee dégguma ko, ma koy woo, mu naan ma tey suba chèque bi et tout. Parfois mu naan ma dafa am dëj papam, ki ka jàngal alxuraan dafa gaañu, mu dem ci dëj bi, dëj bi taw a jeex, dëj bi taw a jeex. Ñu ne déetewaay, mu nekk dafa am benn inauguration juma, benn papam bu tabax juma Kaffrine, mu nekk fa taw a ñibbisi. Man daal tout le temps mu may jox ay rendez-vous di ko faussé, di ñu yónnee ay vidéo xaalis, xaalis baa ngi nii, maa ngi leen koy indil, mais rien du tout. Après nag biñ ci maaree ñu dem central. Central la njëkk a dem. Biñ demee central tamit pareil, mu nekk fa yore làmmiñam comme ni muy def ni intimidation. Moom c'est daf ko mëne. Mu yore làmmiñam, yore làmmiñam, yore làmmiñam ba finalement dossier bi ñu def ko dossier civil, yóbbu ko tribunal.
Mu indi benn waay bu tudd Abdou Salam Mbacke, ne kooku la jox 250 cartons, kooku moo ko fayul, jàppal bàyyi. Man xawma Abdou Salam Mbacke, moom laa xam. Kon même kooku su ko fayul, man sama yoon nekku ci. Bi ma demee ba ci biir, ma xam ne Abdou Salam Mbacke frère u jëkkëram la. Ma xam ne ñii mafia Mbacke Mbacke lañ ma bëgg a tëggal. Ma reculer, jàpp ci tuuti, parce que man tuuti laa xam, xaw ma Abdou Salam Mbacke. Dossier bi, biñ ko yóbbee tribunal, mu daal di soulagé wu. Ko wax mu ne dossier civil la, tribunal, tribunal, ba pare boole ci ay choses mystiques yoo xam ne yu dara jarul ci àddina. Ñu ne déetewaay, man ma toog ba ci yàgg, mënuma fexe ba am audience tribunal. Ma ne xëy na peut-être dossier bi nuñ ko kiiwee moo enrôlement bi, xaw ma naa demaat dikk. Ma dem dikk. Bi ma demee dikk, waa dikk biñ ko convoqué, mu yore làmmiñam: "Lii mënul nekk, benn dossier mënuñu ma cee woon ñaari yoon. Sep lii mënul nekk, ci dëkk bi laa dëkk, xam naa lu fi xew, benn dossier mënuñu ma cee woon ñaari yoon." Ba mu dem ba di wax agent dikk yi ka man ak moom taxaw nañ tribunal, àtte nañ ñu ba pare. Kooku ne ko dañ leen àtte ba pare? Mu ne waaw. Mu ne ko kon indil ordonnance de jugement bi. Ma ne agent DIC bi du mës a indi ordonnance de jugement, ndax kenn mësuñoo àtte. Finalement, elle est venue les mains vides, ne leen waa mësuñ ñoo àtte. Mu ne comme àtte guñ leen tribunal, moom am na droit dem ñëw DIC porté waat fi plainte pour ñu toppaat dossier bi. Dafa am si ñun yaakaar, kon ñun itam dañ koy toppal dossier wam. Waaw, adjudant bi yoroon dossier bi tamit def ci lépp lu mu ci war a def. Waaw, parce que xamoon na ni tuuti waxul dëgg, xamoon na ni tuuti moo ma yoral sama xaalis, donc mu def ci lépp lu mu waroon def. Boobu dañ ko waroon sax téye, boobu c'était dit que dañ ko waroon téye defeere ko. Mais moom su xasee wuyu si benn yoon police, le lendemain dugg na ci àllu Saalum bi di sëriñtu. Bàyyiwul adjudant yi, bàyyi képp ku yore dossier bi dina la sëriñtu. Moo tax da ngay jékki-jékki rek gis dossier mu ñu enrôlé ko yóbbu. Mais nag d'un côté damay wax par rapport ak adjudant yu nekk DIC, taxawu nañ ma, parce que man foofu amoon naa fa sax malaise ndax xol bu tàng, ndax tuuti demoon na ba di weddi bor bi ma amee. Ma dem fa ba am fa malaise, ma def fa crise de foie, am fa malaise bu métti. Ñu jël tuuti dugal ko ci prison bi, garder ko foofu, ndax ni mu doon jëflanteeg man, di ma saaga, di xuloog man. Mën nga gis nit nga yore xaalisam ngay defanteeg moom, mu ne daf may dóor. Mujj gi ma am xol bu tàng boo xam ne ma am malaise, ñoom ñëpp ñu taxaw ma. Dossier bi ñu def ci liñ ci war a def ñoom vraiment, ba mujj jël dossier bi yóbbu ko tribunal. Man nag boobu ba tey tribunal maak moom suñ fa taxawoon sax maay am dëgg ci moom, parce que j'ai toutes mes preuves, mais munuma fexe ba am procès. Kuñ ma boole nañ maa kilifa bu ne, mais kuñ ma booleel pour maak yow ñu gisante sax problème la. Ma xam ne lii am na lu nekk ci suuf, te xam naa ay pexe tuuti, ndax tuuti réew na, tuuti am na fit, ñeme na sëriñ tuuti Mbàkke moom. Ma ne ah, naa xool yeneen voie de recours. Moo tax ma ñëw fii si yow, parce que j'attends depuis boobu, mënuma fexe ba am solution, te soxla naa sama xaalis. Keroog wax nga ak moom, gis nga dafay wax ba wër la, sàcc bu am fit la, bu capable. Te bi ma waxee ci live bi ba tey, nit yi ma woo yépp di ma wax ci tuuti Mbàkke, dama choqué, mais ñoom taluma leen, sama bopp laa tal. Comme man maa njëkk a yuuxu, sama bopp laa tal, sama xaalis laa bëgg mu fay ma, ndax moom mënumaa gën a bëgg sama xaalis. Man mi ko liggéey, lu mu ko jaral moom pour bañ maa jox sama xaalis, man dina ma jaral lu ko raw pour man ma fayee ko sama xaalis. Waaw, ndax li mu nekkee du dëgg, du yoon. Yaa ngi naan faux Mbàkke Mbàkke, du benn faux Mbàkke Mbàkke. Mbàkke Mbàkke original la. Waa kër Modou Balla Dior la, waa kër sëñ Modou Balla Dior Mbàkke la, bokk ci famille bu baax. Moom ak Cheikh Thioro Mbàkke mi nekk député, vice président assemblée, ay mbokk yu jege lañ, ay doomu baay lañ. Moom ak Ami Mbàkke Dage tamit ay doomu baay lañ, ay mbokk yu baax la am ci dëkk bi. Du benn faux Mbàkke Mbàkke, original Mbàkke Mbàkke la, waaye doy waar, mën a sàcc, truand. Tey bi ma indil bëggee indil problème ak agent DIC bi, pare naa di woo jëkkëram, jëkkëram raccroché ma au nez, di ma jaay moom itam ay affaire. Waaye c'est normal, parce que su dee sa frère moo ànd ak sa jabar di ma dóor, c'est normal ba doo ci jël position. Naan ma maa ngi ci àll bi, man xaw ma dara si mbir yooyu. Yaa gën a xam dara si mbir yooyu, yéen ñëpp a yem. Waaye su leen leeree na sama xaalis di ngeen ma ko jox, loolu nay seen jàmm rek, mu leer leen, ndax duma leen bàyyi, duma leen wàcc. Tey Tante nañ wax waxtaan ak Rama, ñëw nañ waxtaan si ak Rama, mais man ay waxtaan daf maa taxut a jug. Man fekk jotuma sama xaalis duma noppi. Fu ne dinañ ma fa dégg nag, nañ ma xaar fu ne. Ñoom suñu xëyoon gis ma télé, ma yore micro di def émission sax, bu mu leen bett, parce que duma ñi may woo di ma intimider, di dagg sama live. Arrêté leen di ma woo, bugguma fi wax nit benn wax bu déplacé. Lu ne laay jot. Xoolal kali kenn keroog benn xale bu jigéen moo ma woo ne moom daf maa bëgg a yóbbu ci benn sëriñ, ah, pour mu régleel ma kaawu tuuti. Ni muy waxee xam naa ne tuuti moo ko yónni. Ma ne ko yéen daal da ngeen am seen paa, ngeen bëgg ma fa yóbbu yéen ñaar. Mu ne pas malien. Ma ne ko man seen yi nekkuma ci. Tuuti Mbàkke, sëriñ su amoon njariñ, yow instant bi yaa ngi téye ay milliards. Bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekkee te ngeen liggéey. Li ngay weexalee sëriñ yi, soo ma ko avancé woon xaalis bi xëy na mu xaaj sax nag, ndax boobu ba tey yaa ngi def te dara jàppul. Nit koo xamul bul jéem a dugg ci moom ci gaam boobu. Mbàkke nga sant, ma sant Badiane. Soo ma làmbee ci séeréer yi daj ma, soo ma làmbee ci joolaa yi daj ma. Génnal si man, génnal si man. Li Yàlla def si man ba nga mën maa jur, ma am 31 ans, nga ñëw di ràngu ci man samay bagage, kon xam nga ne yow maa la ëpp bopp, ndax man danga soxla sama xaalis man mii te mën nga maa jur. Kon arrêtal li ngay def. Fii ba déwén doo ma mënal dara, ndax man maa nekk ci dëgg, man maa nekk ci dëgg. Te man mii ngay gis, li tax doo ma mënal dara, damay dundee lu lew, damay wax dëgg. Tuuti ba déwén doo ma mënal dara. Man sama gàllaaj damay dundee lu lew, damay wax dëgg. Kon mënuloo ma dara. Bàyyi sa intimidation yi nit ki di ma woo. Yow soo ma yóbbee cybercriminalité, suñ la nee waxal, lan ngay wax tuuti Mbàkke? Man de suñ ma nee waxal, dama naan daf ma yoreel sama xaalis, dem naa ci yoon, def naa lu ne fu ne, am naa fa dossier, fayuma sama xaalis, mënuma fexe ba am procès, dama jaaxle. Loolu moo tax may wax. Ku jaaxle di nga wax. Yow nag suñ la nee waxal, looy wax yow? Man su ma jugoon pour yàq la, dossier yi ñu teg sama loxo yépp ci yow, kon damay toog di ko wax. Mais man awma boobu jot, man sama xaalis laa soxla. Mën na am ñu egg fa nag, parce que affaire yi mën na ñaawa ñaawa ñaaw ba ma dugg ci sa vie privée, ndax tegal nañ ma lu bari. Mais pour l'instant duggaguma foofu. Pour l'instant sama xaalis laa soxla, jox ma ko. Sa kanam gu ñeme, sa muuraayu seytaane, nga capable fay ma sama xaalis te bàyyi sa intimidation yi ngeen di def, ay fàddilu ay man xawma li tax Mbàkke Mbàkke yi ñeme rek man. Ah, yéen ngeen ay kilifa, Yàlla defal leen, jox leen cër, mais doo leen sàmm seen cër boobu. Li ngeen nekkee ci dëkk bi ñaaw na. Man nga mujjee yoreel, waaye man maay bukk bi mujj bu lay màtt. Dangay suul bukki di suuli bukk, bukk bi mujj baa ngi nii dalay màtt force, te di ma fay sama xaalis.
D'accord, tegal foofu sa baaraam. Mooy li ñuy waxati rek, foo dem gis ñuy gàmmu rek, ñuy raas dem daf si nekk. Souvent da ngay dégg ñu ne Mbàkke Mbàkke yi dañuy dóor wala Mbàkke Mbàkke yi dañuy def lu ñaaw, waaye wax naa ko keroog sama live, dama koy waxaat tey. Tuuti bi boo demee ba au fond, du Mbàkke Mbàkke bu maamam jokk ci maam borom Tuuba. Yàlla xam na ko nag, lu leer laa la wax.
Kali.
Waaw. Rama.
Tuuti ak Adja.
Dinaa ñëw, damay wax, danga may ma wax, après nga ubbi sa micro nga wax, s'il vous plaît.
Baax na.
Waa kay, Sénégal laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Xëy na mën ngeen ko xamee Mbàkke, mu juddoo Tuuba, ngandee fa, màggee fa, di wuyoo Mbàkke. Mais boo xoolee origine bi dëgg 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 dëgg, deret bi laalewul ca Mbàkke original ba. Xaalpulaar yi dañuy naan leggal ko booyi booyee ndiyam foofu wontata noor, mooy bant lu mu yàgg-yàgg ci ndox, àdduna du neex ba bant ba nekk soppaliku jësit. Boo defoon Tuuba 70 ans, nga juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, doon toggal sëriñ ba mag ba, àdduna du neex ba nga bokk ak deret ak sëriñ bu mag ba. Mun nga ko toggal nag, mun nga ko yàqal, mun nga ko defal lu ne, La plupart noonu la doon demee. Seeni ay maam ñoo doon ànd ak ñoom sëñ Fàllu wala doon ànd ak maam borom Touba. Léegi sëti juddu jékki-jékki yaakaar ni seen maam ak sëñ Fàllu dañoo bokke ca maayoo mbeeg patati patata. Noonu lay demee. Yéen ñu si bari comprendre leen nag, te lu leer laa leen di wax. Yàlla xam na ko. Ku sant Mbàkke original 100%, jamono ji day jokkoog sëñ Muntaxa Mbàkke direct, parce que ñoo bokk Mbàkke bi, bokk deret bi. Te kooku du namm fukki dërëm. Lu mu namm dem ci sëñ Muntaxa Mbàkke jooyantu ko, ne ko sëñ bi am naa problème luy immeuble lay tabax. Lu leer laa leen wax nag de, billaahi nag dama si xam lu bari. Yàlla xam na ni di nga gis Mbàkke Mbàkke dina woote si émission bi sax firndeel li mu wax li moo am. Mën na juddoo Touba, papam mën na juddoo Touba, doon ànd ak sëñ Fàllu Mbàkke, doon ànd ak moom di sàmmi wala di dem ci tool yi, mais signifie pas Mbàkke Mbàkke la. Parce que dañuy naan doomu diw laa, doomu diw laa, nekkal diw, koo laal mu niin, ku la laal niin. C'est ça. Mbàkke Mbàkke original ci biir Sénégal, koo si gis Yàlla ubbil na ko. Ça je vous le dis nag, sincèrement parler. Koo si gis biir Touba, këram dañ koy xoolaat naan waaw sëñ si sàngam Mbàkke moom kër gi, parce que maamam moo ko liggéey nag. Nañu wante dëgg, wax dëgg fa Yàlla. Mais di nga gis benn nit ne Mbàkke Mbàkke la, ñëw Dakar lebu frigo nit daw ak moom. Bés bu ne ñu andi kaa yooyu, bés bu ne ngeen gis ci TikTok bi nit ñëw naan son yi bu Mbàkke moo ma triandé wala moo ma biiral, son yi bu Mbàkke moo ma biiral. Waaw, Mbàkke la sant nag, mais du Mbàkke bu jokku sa Mbàkke bu original ba, parce que sant yi nag ça veut rien dire. Mbàkke bu original bi du tal biiralaate, day takk soxna. Ça je vous le dis sincèrement parler. Donc moom mii kanamam bu ñeme bi, dam leen di tagal rek audio bi pour vous dire, dam leen di dëggal ne truand la. Déglu leen kii lu mu wax ci moom, déglu leen kii lu mu wax ci moom.
Aleykum Alaaji Kali, ah kii di sa doom baay la, man tam Sall laa sant. Na ngeen yendoo, yéen a ngi ci jàmm. Waa maa ngi lay message à propos de Tuuti Mbàkke mi ngeen dugaloon démb. Rama mi ngi lay wax naan am na daam bu mu ameel te téye kayitu këram. Man mii la, man mii maa yore ñaari kayitu terrain, ndax daf maa yore loon 11 millions. Bi ma yorelee 11 millions, may naxanteeg moom di naxanteeg moom ba mu jox ma benn 1 million, benn 300 000 ak ñaari 100 000, muy 1 million 500. Mu des 9 millions 500 la ma amee fii may waxee yow. Man nag damaa woo yaayam, yaayam wax ma lu daw sax. Ma ne ko nag man day comme que wax nga ma waxu gor, man moom sa doom dootuma ko porter plainte, duma ko yóbbu police, waaye mayu ma ko lim ma ameel. Léegi nag ma ne man tam dinaa la woo pour témoigner. Man nag comme dama dig yaayam ni ko dama dem police, moo tax man buggumaa joxe sama tur, te sama borom kër neexul deret, looloo tax man buggumaa joxe sama tur. Mais na la leer ni man mii di wax ak yow mi ngi ak sama 9 millions, man maa yore ñaari kayitu terrain am, mi ngi ma yor, mi ngi nii sama tiroir. Soo bëggee mën naa koo photo yónnee la ko, nga xam ne triandage am gii moom bawu ci kenn, te façon teraanga bu ma ko deful amut. Ndax dama ko xool muy jigéen yor boppam, ma ne ko kaay ñu ànd liggéey. Nit ñi ànd liggéey mooy yow xam nga nit ñi, xam nga fi am pla, fi am bagage, xam nga ñi soxla bagage. Léegi man dañ may faral di dénk, sama rakk ngi Belgique daf may dénk, sama doom a ngi France daf may dénk. Te comme man xaalis dama ko fi teg rek, heure buñ ko soxlaa jël ko. Nañ def lenn, suñu amee loo xam ne ni gis nañ ko ko bëgg en gros te mu nekk teew, ñu dem jënd, dem jaay ko, jël suñu bénéfice. Ñu def noonu, ñu commencé par tàndarma, casse à jeter la njëkk a def, di séddoo par 50 000. Commencé tàndarma, bu ñu amee 200 000, ku ne am 100 000. Ñu pare ci tàndarma ji, mu ne ma diwlin dafa manqué. Bi diwlin manqué, mu ne ma léegi xaalis bi dañuy dem versé ko ci diwlin. Ñu versé ko ci diwlin. May toog naan ko ana diwlin bi, mu naa ma douanier yi dañoo jàpp conteneur bi, borom dañ koo nangam, dañ koo sàngam, dañ koy visite, lu nekk mu wax ma ko. Ba finalement, xam naa audio bi day gudd sax, xaaral ma ko ñëwaat. Ba mu ñëw sama saal, ma ne ko tuuti damaa bëgg nga wax ma fi nga dugal sama xaalis fan la. Mu ne ma ay la yéwén benn commerçant bu nekk Sandaga, man xam naa tuuti commerçant bi ndax mas naa ko fa envoyé xaalis. Mu ne ma commerçant boobu novembre moo daan faral di dem banque, ñun ñëpp ku ci am chèque moo la koy retiré nga neexal ko. Mu ne ma commerçant boobu moom la novembre daw ak xaalis bi, suñu xaalis, xaalisu diw. Wax ma yeneen quatre commerçantes yoo xam ne kenn ki mi ngi jaay marché Gueule Tapée ak yeneen ñaar ñoo xam ne xaw ma leen. Mu wax ma ñun ñëpp suñu xaalis ak xaalisu waay ci boppam, booy bi dafa daw xaalis bi. Ma ne ko fii jamono toll, booy boobu buñ ko traqué jàpp ko.
Mu ne ma buñ dugalee photom ci internet, dina am koo xam dina ko gis, xam ne booy bee ngee xaalis mu fat ko te duñ jot suñu xaalis. Loolu moo tax man tam ma def samay pexe, ma woo livreur bi ma woowoon di yónnee xaalis bi ci tuuti. Ma ne ko yow, bi ma la yónnee Sandaga, xam di nga xàmmee magasin bi nga demoon fekk fa madame Mbacke? Mu ne ma waaw. Man ko damaa bëgg nga dem ba ci magasin boobu, nga dem ci borom magasin bi ni ko dafa am ku la soxla, nga paas ma ko wala nga récupérer numéro. Livreur bi def noonu. Bi livreur bi demee, waa ji loolu ko waa ji jox ko numéro bi, ma woo waa ji expliqué ko. Mu ne ma kooku de fii la ñëw dénk ma fi 5 millions, ñëwaat di ma leb xaalis. Mais bi may leb xaalis daf fekk jour boobu damaa jënd bagage, mais jour boobu su ma amoon xaalis dinaa ko fay. Mais fii may waxee yow nii, màggal gii passé, oto la gaare, lim ma leb yëpp fayu ma ko. Waa ji wax ma loolu, ma woon ko numéro waa ji, woon ko ne ko wax naa ak waa ji. Waa ji nee na benn benn jarbaatam yóbbuwul sa xaalis, jarbaatam a nga toog ca place am di jaay jaayam. Mu ne ma lim la wax loolu nga mën a gëm. Léegi daal li ma mën a def mooy nga téye sama kayitu terrain bi. Ma joxee kayitu terrain yi, ñoo ànd ba domaine Rufisque. Bi ñu àndee domaine Rufisque, ñu dem, waa ji xool ni ñu terrain yi état moo ko jël, mais état remboursé na leen, maanaam jox na leen feneen. Léegi yow woo leen ki ko ko jaayoon, moom mu woo ki ko ko jaayoon, kooku ne ko toogal nga déglu ma. Loolu tax ma téye ñaari kayit yi nii, ma ne rek pour ma témoigner, man bugguma dugg si live bi te bugguma.
Donc yaakaar naa ni tuuti xanaa ñëpp mënuñu laa tuumaal. Kii di wax ni magum jëmm la, tuuti Mbàkke. Xale yi bañ la woowee keroog nag si njekk, boo leen wuyu woon si njekk doo eggaat fii. Man it si njekk laa la woo, mais da ngay jaay ne da nga am fit, nga ne xale yi da nga leen di tëj parce que yow da nga am doole ci réew mi. Léegi nag tegaloon naa leen version tuuti, am nañ ko déglu loon, dam leen di tegal version tuuti.
Ci man xam nañ lépp.
Te nee nga Xaadim Siise sa mag la. Xaadim Siise woo na ma, nee na bokk leen dara. Nee na moom sa bopp ba nga ko woowee daf la ne fayal booy yi seen xaalis, bul ko mbubboo di naan magam nga. Te man nag ma woo ne ma kali Xaadim Siise sama raq la. Xaadim Siise nee na bokk leen dara, Touba daal ngeen bokk, mu xamante ak yow nii. Mais boo demee bay triande moom, nee na moom bul ko tudd ci say affaire, moom moo ma wool boppam te dinaa woo Xaadim Siise dina wax. Donc tuuti moom lii la wax keroog, ñu déglu ko.
Ñaa yi mu nekk dem nañ section de recherche, ñu wan leen client yi, ñooñu fi ñu leen porté plainte. Ñooñu waa police centrale woo nañ leen ma entendre leen. Kenn ki waa ñu waa digg woo nañ leen ma entendre leen. Gis nga ñii doo def yow ñoom lu ñu def. Danga maa woo en tant que jigéen, en tant que góor. Soo woowee Xaadim Cissé, sëram laa.
Xaadim nee na bokk leen dara.
Man si dëkk bi laa dëkk.
Ok.
Di gaynde nag, du ma ragal. Kuy dugg si yéen, looy wax nay leer, looy def nay leer, tax sa damay suivre seeni live. Man jigéen laa, ngay góor. Ni nga nekkee càmmiñu Adja, noonu nga nekkee sama càmmiñ. Danga maa oo pour leeral ma. Adja daf maa woo sànq pour ma ñëw ñu toog waxtaan, man ak moom ak yaayam ñu waxtaan. Waaw, man doomu gor laa, ñaari goro ma jur, ma juddu ñetteel leen. Doon naa sacrifice nag pour jaay samay bien fay ko, mais comme daf maa woo si defante, maa ngi profit yu bari. Maa xam nga ne lii loo def, boo defee lii, boo ma laay falee mooy dernier publier bi ñu may publier. Ñoo woo nañ samay wujju yi ma bokkal jëkkër, woo nañ sama jëkkër, woo nañ Sëriñ Fàkk, Sëriñ Fàll ñi ma bokkal, ay doomu Sëriñ Fàllu, woo nañ ñi ma bokkal papa, woo nañ ñi ma bokkal ndey, woo nañ samay tanta, sama yaay offensé nañ ko audio yaa. Man su ma leen bëggoon a yóbbu cybercriminel, yóbbu naa leen bu yàgg, waaye man dan maa yarewul lu bon, parce que yor naa lu ma leen mën a indile problème. Wax naa ko Adja sànq, ñu jéggulante ci appel, mais booba xam naa ne damay enregistré preuve la bëgg. Man ragaluma. Boo owee Xaadim si sa laaj ko, mu xam ne man gaynde laa.
Waaw, xam nga man.
Quatre traces liñ doon liggéey, quatre traces la. Damaa njëkk a yam yóbbu 12 millions, yóbbul ko ko. Ma yóbbu waat, jëlaat 6 millions, ma yóbbul ko ko. Ma jëlaat 5 millions, ma yóbbul ko ko këram ci sala. Dañ doon liggéey. Seen dërëm nekkul ci man. Ñoom bu seen dërëm nekkul ci dëkk bi la ñu dëkk. Xam nañ influenceurs yi fi ñu ne, ñi yàq gor ñi xam nañ fi ñu ne. Ci dëkk bi laa dëkk, Wakaam dëkk naa fa 17 ans. Lii ñuy def dàquñu ma ko. Yor naa preuve yi moo mën a indi la Adja problème, mais day jigéen may jigéen, parce que képp kuy woo waxal enregistré nga leen yónnee ma ko. Ma dëkk si dëkk bi, dossier bi mi ngi ci devant procureur.
Waaw, léegi boo ma dégloo.
Ñoom am nañ avocat, ñoom am nañ avocat, am nañ avocat, parce que Kaliphone dañ laa woo, dañ maa yónnee ni ma nii ngeen di def, parce que maa ngi oo nga yónnee, parce que su ma waxee Adja ñoo waxu gor ba tënk ñun ñaar. Maa ngi sacrifice sama bopp, ñu wax ñun ñaar waxu gor, man ak moom.
Ma coupé dans 5 minutes. Nga laal sama photo, laal sama audio, wax ma si waxu gor, ma yónnee ko ko ne ko ah, yow dégg nga wax léegi nii, même pas 5 minutes Kaliphone envoyé ma sama oto, sama photo nii daf may laay fal bala mu maa laay fal. Même pas nga yónnee ma, ma yónnee ko ko, mu ni ma sa achim maa ko yónnee Kaliphone. Xam nga déjà loolu rek moom audio mu ni ma sa achim man maa yónnee Kaliphone. Yow nekkoo fi, yaa ngi France, moom mi ngi Sénégal gii. Su ma toppee samay droit, Adja mën naa bañ a fanaan këram, mais man jigéen laa.
Non.
Yaay laa.
Non, xaaral mama, xaaral. Boo toppee sa droit, Adja mën na bañ a fanaan këram. Moom est-ce que bu toppee droit bi yow it di nga fanaan sa kër?
Waa d'accord, déggoo li ma la wax.
Waaw, non, loolu
dama ne la yow ma laay falee Adja Kaliphone, déglu ma ba pare.
Non, sànq ba non, man dama war a génn, dama war a génn.
Su ma paree di nga déedéet, dama ne la su ma toppee, xam nga dëkk bi dëkk yoon la, yow xam nga ko.
Waaw, dëkk yoon moo tax nag bu dee yaa amel nit xaalis, est-ce que doo ko fay bu dee dëkk yoon la?
Daa kay ñoom est-ce que bi ñu toppee yoon ba, déglu ma, bi ñu toppee ñoom topp nañ yoon ba xam ne ñoom seen alal nekku ci man, xam nañ ci ñi mu ne.
Waaw, mais Mais yow bi ngay jël alal bi si moom, est-ce que waxoon nga daa am ñoo koy jox?
yoon wi ngi topp ñooñu. Damay déglu, waaw, moom laa waxante moom lu leer nañ. Gis nga Kaliphone, yaa gën a xam ne dëkk bi Sénégal fii nga nekkoon, bu ma nekkoon ci dëng wala jubadi, sama ngelaw du ma traîner ci mbedd yi. Yow na la leer ni police centrale ay waxi kese jëlewu fa nit, dëkk ay waxi kese jëlewu fa nit. Damaa bind yor samay preuve habillé ànd ak ñoom. Man nag en tant que yaay, en tant que doom, ñoom yow loo def defit la. Ñoom ñi ngee samay numéro yi wujju, ñi ngee samay numéro yi sœur, ñi ngee samay numéro papa, ñi ngee samay numéro yaay. Amul pour ñoom fuñ ma war a jabolise jabolise nañ fa wax. Ma ne leen ci yar ak teggi rek ak discipline lañ koy lijjantee. Dem waa nag déglu ma ba pare, danga maa oo nii rek en tant que jigéen. Asalaamaaleykum, en tant que jigéen, càmmiñ, yow sama càmmiñ nga. Xanaa mënoon naa laa bañ a wax Xaadim Cissé sërëm laa.
Waaw, moo tax ma ne Boo ma dégloo boo ma dégloo, dama war a génn.
ma bala nga laayef. Mais dama
Man daf ma contacter ne ma benn daam daf may ral xaalis, génneel ma facture yoo xam ne mu ngi sa tur, valeur ay ventilo yi nga jëloon. Wax xaaral waa waa xaaral Waa xaaral tuuti.
Facture boobu bu njëkk ba la bu 17 millions ba la, fay naa ko ko. Facture boobu moom la yor, wane ko fii yëpp. Man transfert xaalis yi ma ko jox yëpp, yëpp vidéo xaalis bi ma koy jox yëpp mi ngi sama téléphone, ay preuve leer.
xaaral Boo xaaree tuuti Waa xaaral tuuti nag.
Loolu loolu facture bu njëkk ba la. D'accord.
Li ngay wax dama la déglu, dama bëgg nga déglu ma tuuti. Man li ma wax laa la wax.
Waaw, d'accord. Maa ngi lay déglu léegi.
Daf ma yónnee audio daa di may nekk dafa am ku mu doon liggéeyal bi nga njëkkee ñëw, jox na la fay si nga ñëwaat fay si waat beneen bi, mu yëkkatiwaat ay ventilo jox la, boobu léegi fay si woo. Def na ay 12 et quelques millions.
Li lépp benn transfert
Loolu la ma expliqué. Ba ma ko expliqué nag, ma ne ko man du ma jékki-jékki andi nit ci réseaux sociaux, jox ma numéro am, ma woo ko wax ak moom si njekk, ngeen xool nu ngeen ko lijjantee, parce que moom lu mu dee dee kilifa la, te tey Mbàkke Mbàkke la, te tey borom kër moom mën na yëg, te internet dafa yaatu, te bu may laaj.
Sama jëkkër yëg na ko sax, Kaliphone.
Waaw, xam nga lu sa jëkkër yëg, xaaral mama, lu sa jëkkër yëg si suuf ak sa goro ak sa nawle moo gën lu junni nit yëg, adduna yëpp yëg ko, lu rafetul fa laay waxee quoi. Moo tax ma ne yéen ngeen xool nu ngeen trouver solution, parce que yow lu mu dee dee da nga am say doom. Xam nga yow sa jëkkër bu yëgee, sa goro yëg, loolu seen yéen la, ñetti nit, ñeenti nit. Mais tey tey jii bu ñu waxee si internet Say doom dañoo amay nawle si koñ bi, ñu jékki-jékki ne seen yaay moo def lii wala lii wala lii.
Déedéet, dama ne la sama famille yëpp laa la wax, sama famille. Ñoom léegi la ma li ma la wax Kaliphone, pour ma wax la man li ma dama ne la yow boo defee laay day nekkaat deuxième, mais dama ne la man samay doom laa la bëgg a xamal, ñi ma bokkal benn papa, ñi ma bokkal nday, ñi ma sama jëkkër, ñi ay jabaram, samay tanta, ba ci sama yaay bi ma jur, amul sama famille boo xam ne nii ñoom woowuñu leen fu ne ñu wax fa wax fa wax fa yu salte, ñooñu enregistré ko yónnee ma ko. Keroog bi ma ko dajalee ba yóbbu ko ci adjudant bi ma convoqué bi leen bi ma porté woon plainte bi, daf ni ma dajalee sa profil yëpp ak sa photo yi ñu partagé, ma boole laa kenn cybercriminel. Man ko man jigéen laa, baa ma sacrifice sama bopp, man xam naa ni may def. Dëkk bi miti na, mais man de man ñeem ñu yoon a ngi leen topp, amatuma droit dem di dal ci seen kaw. Léegi man dinaa sacrifice, ma def tout, man ma fay ko, donte damay jaay samay béy, mais man duma yàq sama moroomi jigéen. Billahi, Yàlla ma suuf sama juróomi doomi góor yi am. Lii laa wax.
Léegi xam nga lan la, comme xaalis dafa dox seen diggante, Man dinaa ko woo.
Lii laa wax de. Lii laa wax de.
Ngeen xool noo trouvé.
Lii laa wax De.
Waa dama
Moom bi ma oowee léegi nii, moom bi ma oowee léegi, dama ni ko baa ngi Tuuba, mais su ma ñëwee dinaa ñëw ba.
Bon, ça reste encore des dizaines de minutes.
C'est trop, elle parle trop. Wax ji yëpp waxuñu ko, da nga ñëw place su jàmbur, jël bagage yi jaay, nga fayal xaalisu jàmbur, wax dëgg fa Yàlla. Donc Rama, mën nga ubbi sa micro. Yaa boole woon Tuuti Mbàkke mi ak Adja pour na ko jaay. Rama, nu mbir mi demee ba Tuuti Mbàkke bi, yow sa bopp dégg naa ni am na ñeneen ñu la woo sax ne Tuuti yorel na leen.
Kali. Tuuti ak Adja maa leen boole. Adja sama doomu ndey la, sama yaay la ak yaayam. Ba tey mu doon man ak moom. Tuuti Mbàkke mi sama sœur, sama cousine bu ne France foofu tey, Ndayaa Guèye, moo doon sëy ak Xaadim Cissé. May ñëw ci sama cousine ba xamanteex Tuuti Mbàkke. Yàlla def ma doon xale boo xam ne dama tàmm di fréquenter ay mag. Tuuti mii du tey lii am tax moo tax. Tuuti si liggéey laa ko xamee, si jom laa ko xamee. Moo tax ma am fit. Adja indi ay ventilo wam. Adja fan yooyu mu sibburu ne ma: "Rama, ventilo yi de période la, période lay def, day jeex." Ma ne ko: "Wax nga dëgg de, tàngaay bi de bu jeexee rek mooy loolu. Xaaral, comme da nga sibburu, bàyyil ma oo Tuuti Mbàkke de, xam naa ko jàmbaaru liggéey la te mën na jël sa ventilo yi jaay ko." Ma mettre leen en rapport, jël numéro Tuuti jox ko Adja, jël numéro Adja jox ko Tuuti. Ba ma leen boolee ñoom ñaar ñu déggante. Ba ñu déggantee mu dem. Ba mu demee, Adja jox ko valeur 15 millions, mu jaay ko, ñëw verse ko xaalisam. Adja woo ma ne ma: "Rama, Tuuti indil na ma xaalis bi." Ma ne ko: "Man kay xam naa ko, xamaluma ko tappale, xamaluma ko caaxaan, liggéey laa ko xamal." Mu versé Adja, Adja joxaat ko valeur 1 million 500 defe naa. Mu ñëw mu versé waat ko ba mu des affaire de 600 carton. Adja ñaata carton la? Defe naa 600 carton la, xaw ma 300 carton yu mujjee yi.
Je suis 150 cartons yow.
Waaw, yu mujjee yi nii. Ba mu ko dajalee, Adja woo ma ne ma: "Rama, Tuuti de nee na ma naa ko jox 600 carton yi fi nekk, xaw ma 650 carton yi fi nekk." Ma ne ko: "Adja, jox ko, ndax Tuuti Mbàkke xamaluma ko jubadi, xamaluma ko trian, liggéey laa ko xamal." Ndax Kali, Tuuti Mbàkke mii, Sénégal fii bëri na commerçant yu bëri yoo xam ne nii seeni dépôt moo koy jaay ba mu jeex. Masuma ko déggal trian, masuma ko déggal sàcc. Ma ne Adja jox ko, dina la indi sa xaalis. Adja jox ko. Ba ko Adja joxee, xam naa date bi mu ko wax ne que si la koy indil xaalis bi, indilu ko. Mais ba tey Adja waxu ko dara, topp ko dara. Adja daf ko bàyyi bàyyi ba mu yàgg sax, mu woo ma ne ma: "Rama, man de Tuuti indilu gu ma xaalisu ventilo yi boobu ba tey." Ma ne ko: "Yow, ba nga ko joxee, ba nga ma ko waxee ba tey?" Mu ne ma. Ma ne ko: "Adja, lu tax boobu ba tey waxoo ma dara?" Mu ne ma: "Ah, comme li nga ne ma dina indi xaalis bi, donc ma nekk si beneen, ñi nekk suñu beneen business, moo taxoon man taluma ko." Ma ne ko: "Kon bàyyil ma woo Tuuti." Ma woo Tuuti. Ba ma woowee Tuuti, ma ne ko: "Tuuti, Adja nee na ma indi ko xaalisu ventilo yi yow boobu ba léegi." Mu vidéo xaalis envoyé ma 6 millions, ne ma 6 millions yi mi ngi nii ak waa ji. Man nag dama nekk Saalum ndax sama papa moo gaañu. Su ma jógee si dëj bi dinaa ñëw. Su ma ñëwee, waa ji bindal na ma chèque, dinaa jël chèque bi. Xam naa suba wala gannaaw suba dinaa ñëw. Bés ba jot, Tuuti Mbàkke ñëwul. Ma nekk di ko woo, nekk di ko woo, nekk di ko woo ay fan sax, ba si lundi bi defe naa lay door a ñëw. Ba mu ñëwee, Tuuti ne ma: "Rama, waa ji may ma, maa ngi nii di dem police, maa ngi plainte, nangam nangam." Xam nga te Kali, boole ay nit dafa metti. Man dama nekk ci place boo xam ne dama mal placé, ndax Adja sama doomu ndey la. Tuuti dafa doon koo xam ne nii dama ko def sama magu bopp. Ma doon ma nekk foo xam ne nii dama mal placé. Tey jii rek ay kilifa Tuuti ñëw nañ sama kër. Barki Rasulilaay, si ngoon bañ fi ñëwee ba léegi, man sama yaram, parce que gor laa, dama rus, dama am gàcce. Tey ba ñu fi ñëwee, wax nañ ak man, nee nañ ma: "Rama, mayuñu, soo ñu mayee fex ay fan, ñun dinañ lu ñu dajale, dinañ leen indil, ngeen jox Tuuti, ngeen jox Adja." Ma ne leen bu boobaa dañuy ñëw, ñu ànd ñi dem kër Adja.
Parce que man kali man dama am gàcce daal, dama nekk si diggante boo xam ne nii, barki Serigne Babacar Si, deretu gor mooy daw sama yaram. Dama nekk si diggante boo xam ne nii comprendre ma daal. Te tuuti mii it damay wax rek te Yàlla tax, Sénégal may déglu, damay wax sama aqulaay taalaay. Tuuti mii ndoga ñëw, waaye jëkkër ju ko suturaal la yoroon, bàyyi kax lu ne, bàyyi kax teraanga yi àddina gu ne. Li ñu naan góori Sénégal nag dafa bëri saay-saay, dañ lay fekk nga nekk sa teraanga, sa jëkkër gaañu, bàyyi lax lu ne, ñu ñëw takk la, sàcc sa alal dem. Looloo ko indil turóom yi, looloo ko indil turóom yi. Sénégal nag boo amee ay turu, boo toogee benn place kenn du la dégg ci dara. Boo toogee benn place casé sa bopp, kenn du la dégg ci dara. Boo amee turu nag, góor ñëw lekk sa xaalis ba pare indil la ay problème mu àdduna yoo xam ne ni doo xam foo koy waxee. Man fu mu toll nii, boo leen bëggee dégg dëgg, Sénégal la may dégg, dama am gàcce parce que fi ma place dafa doy waar. Man maa leen boole ñoom ñaar, te tey jii problème bi yëpp sama kaw lay répercuté wu, ndax Adja sama nawle la, tuuti it sama nawle la. Franchement, boo leen bëggee dégg dëgg, man dama am gàcce, man xawma fu may taxaw. Gor laa, deretu goray daw sama yaram, te war barki Serigne Babacar lii sax waruma. Dama rus, dama am gàcce, ndax Adja sama nit la, sama nawle la. Mu jaayoon bagage am moo taxoon ma boole kax tuuti. Tuuti it mu jaay bagage am, am lum si am moo taxoon ma boole kax Adja. Lii kese la, lii kese la. Tuuti nag problème am xaalis bii de ay turu la, mooy amaana tey day amel Adja, bu amelee Adja jël bagaasu Adja fayee karama turu ba tey turoo ngi fi, jël bagaasu kii fayee ka kii. Man xam naa lépp, xam naa problème bi lépp nu mu demee. Mais su doon tey jii lii teeloon naa ko yëg, duma ko jox bagaasu Adja, duma ko jox bagage Adja. Nekk naa foo xam ne nii, barki salaatul fatiha, dama mal placé wu. Gor laa, doomu gor laa, am na loo xam ne xajuma si. Tantam nag ñëw na tey si man, nee na ma: "Rama, may ñu tel date, dinañ ñëw ba foofu, dinaa ànd ak ndijaayam, ànd ak sëram, ñëw ba foofu, dinañ la jox moitié." Am na beneen tantam boo xam ne nii, barki Serigne Babacar, daf ma oo barki démb ne ma: "Rama, tuuti bu ñëwoon si man, dinaa ko jël teg ko sama wet, ñi ànd liggéey, mu jël di fay Adja." Mais xam nga tey nga amel ni di ko fay ay dagg, amel ni 12 millions di ko jox ay 1 million, ay 500 mille, neexul si xol. Man dama koy xoolee tey sama place, ku ma ameloon, man Adja mii maa ko gën a doon gaynde, ku ma ameloon di ma jox ay daggi-daggee du ma neex. Man nag tuuti ay mbokkam bu dee ñu ngi may dégg, liñ fi ñëw sànq wax ak man, wax waxu gor, nañ sàmm loolu, fay Adja xaalisam. Parce que man dama am gàcce, li may wax ni sa sama wax dafa jaxasoo, ndax dama am gàcce, dama rus, ndax man maa leen boole, te coow lépp sama kaw lay répercuté wu, coow lépp sama kaw lay répercuté wu, ndax man maa leen mettre en rapport. Dama am gàcce trop, rus naa, am naa gàcce wax dëgg Yàlla. Te Adja it maa ngi lay baalu àq si kanamu sénégalais yépp, ndax lii yépp man la. Amaana su ma la bàyyi woon sax nga teg say ventilo di ko jaay benn benn sax, bu période bi passé nga tëjaat sa dépôt sax, lii tey du la si fekk. Maa ngi lay jéggalu bu baax, amel naa la àq.
Rama, yow sama sœur nga. Nee naa la tuuti jéem nañu jaxase ba tàyyi. Tuuti de su la déggee ngay wax ci moom waxu gor yi, war naa xaru, ndax tuuti waxalu la lu baax. Tuuti man ak yow la bëggoon jaxase. Su ma ko waxee mun a maag Rama li ñuy waxante, ma xam la, parce que man nit benn yoon laa koy xam. Ma xam la bu yàgg ba tey, yow ni ma la xamee woon laa la xam ba tey. Man kenn du ma jal ci kaw nit.